Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Tahirou Sarr, di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, di njiitalu parti politique bi ñu dippee les nationalistes, yëkkati na ay kàddu daal di ñaawlu bu baax a baax taxawaay autorité yu bees yu daal di nekk ci bopp réew mi, jëmale ko ci idée yi nga xam ne da leen koy daal di jox, duñ ko appliquer ba noppi conséquence bi daal di leen di mujjee dab. Si li ni mel, kii di Tahirou Sarr ne avant ñuy daal di teg loxo 18 supporters yi nga xam ne ñoom ñoo demoon di doon soutenir gaynde yi ci kaanu Coupe d'Afrique bi, ne ba mu taseeg premier ministre bii di Ousmane Sonko biir Assemblée nationale, da ko joxoon ab idée, daal di koy wax que ne ci bépp consul wala ci bépp ambassade bi nga xam ne dañ ko daal di samp bitim réew mu fay représenter réewu Sénégal, dañ leen a war a jëlal lu tolloog ñaari avocat. Bu ko defee bépp sénégalais bu fa amee ay tolof-tolof, ñooñee di leen di daal di taxaw. Waaye ne ginnaaw ba mu joxee idée boobee premier ministre bii di Ousmane Sonko, ne dañoo daal di jël idée bi daal di koy dëpp, daal di wax que ne état bi ay magistrat lay jël ngir mu daal di leen di représenter ci consul yi ak mu daal di leen di représenter ci ambassade yi. Te ne ñëpp daal dinañuy xam que ne akub magistrat mënta légiférer fu dul ci pays bi nga xam ne moom la daal di dëkk. Waaye tamit ne kii di Yacine Fall, ginnaaw ba mu ñëwee Assemblée nationale, xamaloon na ko ne moo ngeeg benn document boo xam ne am na plus de 100 000 pages jëmale ko ci ay sénégalais yoo xam ne dañ leen a jaay doole ba noppi tëj leen te ñoo ngi ca Mauritanie. Waaye ne ginnaaw ba mu waxee li ni mel, kii di Yacine Fall di ministre de la justice ba tey ne kookee defut benn pas pour récupérer document yooyee nga xam ne bu ko état bi jëlee mun naa daal di défendre sénégalais yooyu nga xam ne dañ leen a téye di leen bundu xatal ca Mauritanie. Nee nag xamul ndax état bi dañoo daal di soxor jëmale ko ci idée yu mu leen di proposer, xamul ndax ñooñee dañoo ñàkk compétence moom moo sabab bu leen proposer akub idée ñu koy jéem a benn ak dëpp. Te ne lu leer ba am moom mooy que ne ñu jël idée principale am yi di idée originale am yi moom mooy gën fopp pour ñoom.